Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, lii nag ak noob gu garaaw a garaaw la. Képp koo xam ne bëggoo ko, bëgg ko def, ndax boo koo ko def da nga ko sonal, da nga teg sa bopp ay coono. Noob gi nag képp koo ko def dee rek moo leen di taqale incha allahu taala. Nii ngeen ko gisee noonu ngeen koy bindee. Boo ko bindee ba noppi nga jël turu ñaar ñi nga xam ne dañuy bëggante nga def ko ci biir, ci digg bi, nga door koo tëj. Boo noppee nga daal di wut aw bëy wu xonq. Buñ ko rayee ba noppi nga jël res wa daal di koy booleeg jëm bi li nga xam ne moom nga bind ba noppi, muy xaatim bi ak res wi, nga jox ko xaj mu lekk ko. La def ca bëy wa nag da nga koy saraxe. Mbokk yi, insha allahu taala, képp koo xam ne defee nga ko nii ma la ko waxee, ki nga xam ne moom ngay nopp du ngeen tàqale ko ba keroog ngay dee wala muy dee insha allahu taala. Na ko ñëpp def, te ku ko mënut nga jéem a xool ko la ko defal. Waaw, di ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne moom la ñu leen indil ngir vidéo yi ci man yi ci wàcc ngeen di ci man di jot. Numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf incha allah. Jërë ngeen jëf.